Dama ko rafetlu. Waaw, parce que ñoom seeni tappale lañ defoon.
Seeni tappale.
Waaw.
Oui.
Maanaam danoo rey nit ñi. Danoo rey nit ñi ba ñu dee. Torturer nit ñi ba ñu làggi. Jël ay gendarme yóbbu leen. Kenn xamul fu ñu dugg. Ay François Mancabou, ñoom ñëpp ñu bëgg a jël loolu lépp, jël ay nervis rax ci biir force de l'ordre yi. Léegi ñu bëgg a jël loolu lié ko ak ay manifestants.
Très bien.
Amnistie leen. Loolu lii la député Amadou Ba ñëw seppi. Teg nee.
Très bien.
Daa seppi. Loolu la naan seppi. Xam nga boo ñu liggéey ba def say lujum, def say jën, da ngay seppi.
Da ngay seppi.
Da ngay seppi. Maanaam danoo seppi.
Oui.
Ne leen lii ñuy wax torture dañ koy dindi ci amnistie bi. Crime yi dañ koy dindi ci amnistie bi.
Crime de sang.
Crime de sang.
Oui.
Mais lii léegi yow boo ci dindee lii kay, manifestant moo ci des. Manifestation nag, constitution réew mi moom moo ko joxe.
Ku nekk am na ci droit de.
Léegi comme manifestation, constitution réew mi moom moo ko joxe.
Oui.
Pourquoi nit di jël fetal di leen rey? Léegi bi nga leen reyee ba pare, ñu jël manifestant ak ki nga xamee ak crime de sang boole ko lépp amnistie. Loolu yëfi tappale la.
Très bien.
Moo tax dañ koo nii, dañ koo seppi.
Ñu ko seppi.
Waaw, député Amadou Ba da koo seppi. Daa jël manifestant teg ne, jël crime de sang ak torture ak xeet yu demee ne teg ne. Léegi manifestant ngi nii, crime de sang ngi nii.
Très bien.
Man crime de sang moom benn nit ci Sénégal d'accord ci. Ñu baale ko.
Très bien.
Manifestant moom lu loi santaane la. Loolu ajowul sax ay amnistie, parce que manifestation dañ ko dafa am ci loi réew mi, ñu am droit def ko.
Très bien.
Kon ñi ko doon def ci seen droit lañ nekk.
Oui.
Parce que dañ leen a bëggoon a jaay doole. Ñu lànk na lii du fi amee.
Très bien.
Waa crime de sang. Waa reykatu nit yi. Nooxóor yi taxawee ne dañuy rey manifestation yi. Pourquoi ñuy bokk atte? Duñu ko bokk tey te duñu ko bokk suba te duñu ko bokk ginnaaw suba. Te ñun chaque jour ñoom dañuy taxaw ne nangam yéen a ko waxoon sénégalais yi ne da ngeen ko def.
Oui.
Chaque jour ñu nu koy wax.
Ñu koy fàttali de.
Léegi ñu dem ba bii ñu wax ko ci élection présidentielle, waxaat ko élection législative, di ko def, ñu ne waroo leen ko def. Da ngeen a war a boole sénégalais yi ñu juboo. Waaye avant ñuy juboo, nan lay juboo ak yow ta nga rey sama doom? Nan lay juboo ak yow te nga jël di ma masse courant? Nan lay juboo ak yow te nga jël ma di ma tiimale ay bali fetal, di ma torturer? Nan laay jubóog yow te nga dagg sama loxo? Nan laay jubóog yow te nga dagg sama tànk? Nan laay jubóog yow te nga fuq sama bët? Ci loo tegul fenn.
Très bien.
Moo tax ñu jël loi interprétative lañ koy wax.
Interprétative.
Interprétatif. Dañ ko interpréter daal.
Oui.
Léegi nag interpréter boobu moo am solo. Moom mooy manifestant nañ ko teg nee.
Oui.
Parce que manifestation lu war la ci réew mi. Mais ñi rey Fulbert Sambou daa warta leer.
Ok.
Didier Badji duñ xam fu mu ne.
Ok.
François Mancabou nag.
Ok.
Force occulte yi du leer. Force spéciale yi du leer.
Très bien.
Terroriste yi du leer.
Ok.
Léegi nag loolu la député Amadou Ba wax na leer. Ñu ne ko lii du leer, da ngay jël manifestant dugal ci loolu, ay tappale la.
Très bien.
Bëgg a jël nit ñi jañax leen ci takk der yi, ne takk der yi la ñuy viser. Déedéet, viser wuñ ay takk der. Ay saay saay si rey askan wi la ñuy viser.
Très bien.
Parce que bul fàtte ne dañoo jëloon ay nervi dugal ko ci biir. Ay pick-up jóge biir APR, seesu APR. 45 milliards ñu jënd ko ay armes. Ay nit di sant ay nit ñuy def. Loolu dafa war a leer sëriñ bi.
Oui.
Te loolu ci lañ nekk pour leeral ko. Te loolu ala kulli alin dana leer. Parce que sénégalais yi ñoo ko bëgg.
Oui.
Moo waral ñu jox nu majorité assemblée nationale, ñu am fulla nag majorité boobu ñuy jox ñu fexe koo doxal incha allah.
Oui, am na ñoo xam ne gisuñu ak bokkuñu ak gis-gis ku ci mel ni Badara Gadiaga.
Waaw.
Oui, moom la mu wax moom mooy mbir mi ci président Ousmane Sonko la war a jiitu parce que moo doon wax xale yi nañu génn et tout ça.
Xam nga Badara Gadiaga moom, man du ma wax ay waxam.
Lu tax?
Man képp koo xamante si ni yow dañ lay fay ngay wax. Man awma lu may wax ak yow. Badara Gadiaga dafa ñàkk jom. Dañ koy fay muy wax, ñaka daan fay muy wax danoo nekk ci kaso bi. Loolooy aw naqaru xolam.
Très bien.
Président Ousmane Sonko da koy duma te loxoom du ko laal. Président Ousmane Sonko du moroomam, du moroomu baayam sax bay doon moroomam. Ñun ñii ñooy ay moroomam, moo tax chaque jour ñoo koy tontu.
Très bien.
Ñun ñooy ay moroomam. Président Ousmane Sonko baayam mi fi daan politique, baayam Sax président Ousmane Sonko du moroomam. Baayam Idrissa Seck mi nga xam ne baayam moom la jaamu ci politique, moom mu jaamu ko ci politique sax, président Ousmane Sonko du moroomam. Baayam Youssou Ndour mi ko teg ci télé bi mu ko doon saaga démb ak baayam Bouba Ndour sax, président Ousmane Sonko du seen moroom. Ñun ñooy moroomam. Maanaam borom gémmiñ guy nàcc la du wax jàmm.
Très bien.
Borom gémmiñ guy nàcc nag du wax jàmm. Gis nga loi d'amnistie bi, buñ ko dindee par sax, man damaa gëm ne moom day dem kaso.
Ah bon?
Waaw, moom Badara Gadiaga, man damaa gëm ne day dem kaso. Parce que ñi doon kàcc ak di fen ak di hésiter pour ñu dal ci aw askan wi, moom ci la bokk. Parce que ci plateau télé yi la doon nekk di rafetlu rey gi ñu rey. Kon kooku bu fekkee moom bu dindee loi bi, moom kaso la jëm. Kuluna bon la.
Très bien.
Kuluna bu bon la. Le président Ousmane Sonko moom dañ koo war a ndàmp. Dañ ko war a ndàmp ndax dañ koo tooñ. Ay milliards lañ ko war a ndàmp. Ay milliards la Sénégal war a fay président Ousmane Sonko.
Très bien.
Parce que dañ koo tooñ. Tooñ ay njabootam, tooñ ñi ko bëgg, tooñ ñépp, dugal ko ci kaso bi. Ay nit nekk ci bitti di reylu nit ñi. Mais yow naka nga mën a imaginer, sëñ bi, Antoine Diome li mu fi def ci lu bon nga ne kenn du ko topp? Fan lañ ko teg? Pourquoi mu toog noppi? Parce que loi bi lay xaar.
Très bien.
Gars yi comprendre wuñ, dañuy gis nii Antoine da ngaa dégg fenn fu ko nit ñi waxe. Pourquoi tuddaguñu ko? Lii lañuy xaar ñu régler ko pare, parce que lii lépp moom moo nekk ci ginnaaw ak Macky Sall.
Macky de yéen a ngi koy tudd chaque jour moom.
Waaw.
Oui.
Parce que moo def luñ ko tuddee. Moo bindoo ne tama ñu tëgge ko ñaari boor. Parce que daa defoon ne dem Rabat wala Maroc dina ko mucculoo. Moo waral ñuy gis soxna si di jëfru, di tëb, di dal.
Oui.
Te loolu muccalu ko.
Li mu wax rëy na de, te nee na dina ñëw Sénégal gii.
Day wax rek.
Su ma juumul tey jii la war a ñëw de, ndax la tey la 17.
Ñu ngi koy xaar Sénégal, moom tëjut frontière yi. Dem bi la ñuy bañ, waaye dikk bi bañu ko arrivé.
Arrivé.
Waaw.
Mais kenn mënul.
Départ bi la ñuy bañ, mais arrivé bi moom mën naa ne.
Rakk ji moom teel na bëgg na, mag ji plutôt.
Waaye Bis bu arrivé, dina bëgg a départ.
bëgg naa dem. D'accord.
Moo tax balaa arrivé na consulter ñi fi ne. Dina bëgg a départ mu tëkko de.
Moom bëgg na ñëw.
Waaw.
Kii dafa bëgg dem mi Mansour Faye.
Waaw.
Bloqué nañ ko deux fois.
Waaw.
Lu xew?
Parce que Mansour Faye, Marème Faye Sall nee na dañoo ubbi enquête ci moom.
Oui.
Moo ko wax de. Mansour nee na moom amul benn enquête bu ñu ubbi ci moom. Marème nee na dañoo ubbi ci moom enquête 9 mois ngi nii.
Oui, di ko
Kun ubbi ci yow enquête nag da ngay toog xaar.
Di ko càmbar.
Waaw, te Mansour Faye faaw mu toog are xaar mbay ma jaaga xaar. Waaw, parce que daa xaarloo ay nit. Kon nag day xaar sun alal ji leer. Bu alal ji leeree pare mu dem. Bu fekkee jëlut mu dem, bu fekkee daa jël ñu def ko ni ñuy def ñi jël, waaye dem moom mënagu koo def. Bu ko neexee bu ngoonee na génnaat ne Madagascar laa jëm, bu subaa na ñëw ne Kenya laa jëm, suñu yoon nekku ci. Départ bi moom dañ koo tëj.
Oui.
Arrivé bee am, ñi jub ñooy départ. Koo gis départ rek daa dënk. Waaw, moom fii lay toog jooda.
Très bien.
Jooda lañ koy wax.
Marème mi bëgg ñëw.
Na ñëw, arrivé kay garaawut, waaye bu paree bu ñëwee dina bëgg a départ mu tëkko de.
Léegi bu ñëwee lan moo ko ci mën a fekk moom?
Lan moo ko ci mën a fekk moom mooy moom période noo la. Man damaa gëm ne moom man alali Mansour Faye ji moo ko moom.
Déet.
Waaye dama ne amul déet, période noo la sëñ bi. Marème Faye li mu fi def kenn xamul nu mu toll. Marème Faye bu ñëwee fii du génnaat. Waaw, Marème bu ñëwee Sénégal gëw ma mu génnaat, parce que damaa gëm ne moom dañ ko war a topp. Waaw, parce que yu bëree bëree bëri moo ko doon def, te li tax mu yuuxu ci Mansour Faye mii y a quelque chose.
Très bien.
Waaw, li tax ñu jàpp nañ Farba waxut.
Oui.
Tahirou Sarr mi nga xamante si ñuy doomam, doomi Marème a ko takk.
Goroom la.
Waxut.